خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
قطب الوجود العالمي
شيخنا التجاني
شيخي أبي العباس بحر الحكم، مد كل أولياء الله من فيضي طرا فيا لله، بصاحب الختم المحمدي قد خصنا خالق كل شيء ما لم يكن لغيرنا جازا عنا بجاه جده مولاه. طوبى لنا طوبى لنا طوبى لنا، فأبشروا يا إخوتي نلنا المنى. طوبى لنا من ملجأ عناني أمته يقود للجنان. شيخ الحاج عبد العزيز مالنا ما سجعت في أيكها الأطيار وابتسمت في روضها الأزهار، وغردت بحمده اللغات وخشعت لخوفه الأصوات، وطاف بالبيت العتيق الحاج ونال من مولاه ما يحتاج، واستغفر الأواه بالأسحار تعبدا للواحد القهار. واب ووجه الليل ليس بمسفر يردد آيات شيدنا بواقيا. الحاج منصور نانا ويدعو إلى الله المعاشر رحمة ويأمر بالمعروف ينهى المناهي. له الحمد والإيجاد جل جلاله والإمداد من فضل المنير نواحيا، ولولاه لم تدر الخليقة قدره. ينتي على أحمد به فتح الله الكنوز البوادي.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñépp, góor, jigéen, mag, ndaw. Ñi ngi yëkkati kaddu gu gàtt rek. Ci ndigalu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Mbaye mii nga xam ni moom lañu fi dese ci góor muy xalifa góor gi Musaale Mbaye. Waaye ñuy ñaan bala ñuy dugg ci waxtaan wi rek, Seydi Boubacar, nga joxe ñaan, ñu yeesalaat ñaan Góor gi Moussa Ale ak nawleem yi mu bokkaloon Cheikh Seydil Hadji Malick, ñu defal leen ñaan, ndax ñaan rek lañ leen deseel, ña nga fan tëdd. Bu ñu ñaanee ba yeggal lañu war a wax, ñu wax ko, waaye wax ji nag du gudd, insha Allah. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi deretu yonent Yàlla Muhammad bii toog, di sunu soppe, di sunu xarit. Bari na ci xale yi ñoo xam ni dem nañu ca Cheikh na Ahmed Tijani Chérif radiyallahu taala anhu, fekk ko fa. Ñoom ñii ñi ci ëpp dem nañ fa. Waaye Seydi Boubacar, ñu seedeel la ni waxtu wu fa xale yi demee, teraanga jamu leen di defal mooy kaay leen ñu ñëw, mu ubbi réew du maamam ni toog leen, ñu toog, mu ni wax leen li Cheikh Al Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh ak Sëñ Babacar li ñu wax sama maam Cheikh Ahmed Tijani. Loolu nag teraanga weesu ko. Yal na Yàlla guddal sa fan. Ñu ngi lay sant ci sa teewaay. Amul kenn koo xam ne kii ci njabootu Seydi Hadji Malick sa teraanga mooy na guddi gii. Bu ñu dee lim dina bari de lool, waaye nag ñu jël ko rek ak ngërëm li teg ko ci loxol Seydi Boubacar. Bu ñëwee mu rendre compte ki nga xam ni moom la Yàlla teg ci boppu njaboot gi, muy xalif général de Tidiane, Mawlaaya Seydi Aboubacar Ibnu Cheikh Alhaji Mouhamadou Mansour Ibnu Cheikh Seydi Hadji Malick. Beneen bi ci desit suñuy bokk muy Alxaaji Mansour Mbay. Loolu sax xam naa Abdou Aziz Mbay maam Fama dina ci ñëw, waaye ñun li Mansour def ci ñun dafa rëy. Yëkkati teraanga ju rëy joxe ko ci bés bi. Daanaka li mu joxe defar na bés bi, boole ko nag ak xeet enveloppe bi ma yor, gorom moo ñu ko jox, muy Farba Ngom. Mënoon nañoo yem ci yow, yemoon na ci nag nga indi sa njaboot gépp, indi góor ñi, indi jigéen ñi. Mansour daf ñu wax ni ñu mbooloo mu ne teew naa fa, teraanga ju ne am naa ko, lu ne tudde nañ ma ko, waaye li ma tudde lépp ak fi ma daan toog yépp, guddi gii nag moom ko gën a muy guddi Rasulullahi, rawatina nag muy fa ma dëkk, muy Tiwaawan, ba pare ne di kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Ah, daaw góor, li ngeen def rëy na lool, waaye nag ku def lu rëy ñu def lu rëy. Mansour yëkkati million jox na ko, yow maa ko def ci guddi Rasulullahi. Loolu jarul wax. Na Yàlla guddal sa fan. Boole kon ak xeeb kii di Alxaaj Tafsir Sakho, guddi gii moo ko daan taxawee te ba léegi moo koy taxawee. Li mu nu defal ci xeeti teraanga kenn xamul na mu toll. Ñun ñooy ànd ak moom di tukki, di ànd ak Seydi Boubacar. Xale yii mu wàcce boppam nag ba ñu ñemee ko te yebunu ko, surtout nag Abdou Aziz. Te bu jaaxlee rek ni ko maam, bu ne ko maam rek jaaxle na. Mu baax lool. Sakho li man li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Nit ku baax nga, nit ku woyof nga. Te Seydi Boubacar nag wóolu la lool. Lu muy def, lu mu doon lu ne, bu ñu tukkee balay def len naan li bàyyi Sakho, loo ci xalaat? Jërëjëf Sakho. Bari na nag, waaye maam Abdou Aziz, maam Fama dina ko wax. Waaye si ñu seedeel la sunu doom yii ak sunu jarbaat yii ak sunu soxna yii, ñu ngi leen di sant. Fokk ñu sant leen nag. Gàmmu Góor mën naa dem wuti, waaye nag defar ba mu rafet ba neex, jigéen a ko man. Yàquñu ci dara, lépp rafet na. Tey nag képp koo xam ni def na ko bu yàgg, defu ko tey, def si saaxu. Ki nga jële kër ndeyam ak kër baay bi indi ko sa kër baay, sa ndey dem, sa baay dem, say mag dem, ñu toog ca kër ga di dundal kër ga, ak kooku mën nga ko fay. Yàlla na ngeen fi am lu toll na Musaa Ale. Yàlla mën na ko te yomb na ko, yàlla na leen ko Yàlla defal. Kontaan nañu lool ci yéen. Ah, man de kontaan naa ci yéen, ndaxte war nañu koy wax. Ñiy def lu baax nañ koy wax, ndax ki ko bëgg a def xam fi muy jaar ba def ko. Beneen bi ci des, loolu jigéen ñi la, waaye beneen bi ci des mooy doom yii ak jarbaat yi. Liggéey bii kenn tam xam loolu. Baay Musaa Ale Mbaay mii di Chamsidine Mbaay mooy taawu sët yi. Dina xalaat, dina wax ni doxale leen ni mu rafet. Abdou Aziz mii moo topp ci moom. Waaye lu mu ci doon lu ne, lu ñëw rek rafet. Ma ni lu rafet ci biir yu mbokk, bu nit ñi teewee na nga ko wax. Yàlla mën a fay, Yàlla na leen Yàlla fay, te Yàlla guddal seen fan, te Yàlla may leen wér ci daraja Yonent bi. Maa ngi ko wax nag ci baatu xalifa bi, sëñ Mansour Seydou Bakar, soxna Ayda Si, jigéen joo yëkkati dépense jox ko. Ñun ñaari at a ngi gàmm woonu. Bi ma ñëwee di ko joxaat dépense, mun ma bala nga may jox dépense bi taxawal. Ma taxaw, mu ni ma gis nga xaalis bi ma yore nii, daa ba ngeen mujjoo gàmmu la des. Ma ne ko lu des? Mun ma lii ma lay jox nii. Man ko fu mu ne woon? Mu ne ko dama ko dencoon, da ngeen ma ko joxoon pour muy def ci dépense, jënd naa ba mu des, duma leen ko delloo. Man ko dolli ko ci lii. Waa loolu, ah, neew ma amul de, waaye man de maa ngi koy soog gis. Neew ma amul de, dama ni maa ngi koy soog gis. Jox jigéen dépense, mu duy la muy duy ba pare, dugg ba pare ba mu des, mu yëkkati ne lii moo ci des, maa ngi koy soog gis. Neew ma nag amul. Yal na Yàlla guddal fanam moom ak i rakkam ak i magam. Soxna Um Xayri Dabaax, fa tabaarakallaahu, teraanga june def na ko. Yaay safeetu, teraanga june def na ko. Sunu maire yónnee na fi teraanga, boole kook force délégation, ñu ngi ci tànt bi. Am na ci teraanga yoo xam ne yi ci ëpp sax ci loxo Maam Yaasin mii la jaar, mu teg ko ci sama loxo, ma jox ko Cheikh Ahmed Tidiane Kébé mii. Waaye daa xam naa di lim ñi def lépp ci bés bii ci teraanga day gën a gudd rek. Waaye daal ku ñu lim ak ku ñu limul ak sunu mbokki gan yi nga xam ne dañoo ñëw ñuy daayira yi, surtout daayira yi nag, ñañu daan gàmmul ñépp seen nañ leen. Ñun xàmmee nañ ñi daan gàmmul, ndax nañ leen di xàmmee mooy ca yeewite ga. Bu ñu leen gàmmulee ba pare lañ ñuy jox, ca lañ leen di xàmmee. Ku ñëwul rek xam nañ la, te fu ne la ñuy gàmmu ji nag. La ñu Seydi Aboubacar Mansour waxoon fii, ñu way way yi neex, mu ni bés bu ma dee gàmm, bu ngeen ma wayulul way yu mel nii, yéen ñëpp dinaa leen ëppateloo. Waaye ñu nit ku ñu ko def, ñu nit bu ñuy wayal, ah, nu neex ñu wayal la ko rek. Waaye Yàlla mën a fay, Yàlla leen ko Yàlla fayal ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Sëñ Habib Sakho, ñu ngi lay sant. Sa wayjur wii Wéetul de. Yow fu nu la séen, seen sa waajur wi, yaa ngi ci wetam rek, ca këram ak fépp foo xam ne fa lay dem nga ànd ak moom. Bu mënul dem sax nga demal ko. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, Yàlla may la gudd fan ak wér. Abdou Aziz Maam Fama, vous avez la parole. Ku baax la nag, sonn na ci bis bi trop. Xëy may leen ko yoon mu ñëw.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo, kàddu yu ziyaar, di ko teg ci loxo sunu sëriñ, sunu soppe, sunu xarit, sëñ Babacar Sy Abdou. Yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Mu joxal nu ko shérif bi toog, Shérif Amza mi nga xam ne mooy deretu Cheikhuna Tidiane. Toogaay bii yàgg na. Mag ñi daal nangu nanu ni Cheikhuna Tidiane bu doon ñëw fii, kër maam Seydi Hadj Malick lay wàcc. Du teewaay bii nag a tax mag ñi ànd noog shérif yi dem tournée ci biir réew mi. Bari na, buñ ci duggee dafay sori. Ñu ñëw ci contexte jàng yi, di ñaan, ñu ñaan ñun ñëpp maam Seydi Hadj Malick, yal na ko Yàlla fayal, yal na nu Yàlla fayal mag ñi. Ay bokk ñoo am kóolu téef ci sama xel mu gàtt ni naa yëkkati kàdduy cant jëmale ci mbooloo mi ak ñennet ñi jëf ci bis bi. Bi ci njëkk mooy ñaanal Maam Masamba Jéeri Jeng, ki nga xam ni moom la maam Moussa Ale ak Baay Daaw Góor fekki woon ca Ndar, ca këram gu tedd ga. Góor gu tedd gi tëdd fii, borom parasol bi yiir Sénégal, fekk ko fa. Mu ne ko: jëlal ñaar ñi nga yóbbu, ndax tubaarkàlla jàng nanu, seenum xel rafet na te seen baat neex na. Jël leen yóbbu balaa keneen a jël. Yéene moo ëpp ay jëf. Yéene boobu nag ak kooku ñu ko booleel, ñu jël seen pas-pas yeew ci moom, moo waral ñi mel nii. Liggéeyu mag moo xam ne buñ la nuyoo ni la kuy sa waajur, nga ni góor gi Moussa Alé, yëngal sa loxo, am na ku liggéey loo yëgul. Kooku liggéey liggéey boobu nag a waral lii. Yal na ko ñaan yi fekk fa mu nekk ak mag ñi. Di ñaanal sunu xalifa, sunu sëriñ, sëñ Babacar Sy Mansour, mi nga xam ni moo tax ñii boyalunu. Bari nañu boyal. Mag ñi nee nañu bëy boy la bëgg, te boyit bëy la bëgg. Kon boy warul bëy. Maa la ko wax. Boy nag mooy ki nga xam ne mooy peeg ba bëy du ruur bay taseeg boy. Kooku mooy Serigne Mbaye Sy Mansour, mi nga xam ni ñii buñ leen bàyyi woon ñu dagg tënk yi ba tey ñi ngi ci CD yi, ñi ngi ci bërëb yi di woy. Ku leen fekk fii rek nga leen gis. Te nit bu amul kilifa, jinne doon kilifaam, te ñii duñ jóg ci kilifteef. Yal na leen Yàlla fay. Ñu koy ñaanal fan gudd ak wér. Waaye di ñaanal sëñ Abdou Aziz Al Amin, boroom jëf ju rafet jooju ci tarixa bi ak ci bokk gi ak ci diine ji. Kooku nga xam ni Saa bu taalibe jàqe ba gis ko, njàqareem deñ. Boo amee sikki sàkk ci sa diine ba toog ak moom defaru. Boo amee soxla bu la tëttëj, boo jàkkaarloog moom mu defar. Bu bokk gi jaxasoo, bu ñëwee mu defaru. Yal na Yàlla yokk leeram ak mag ñi ko jiitu. Sëriñ bi di rafet lu jëf, jëf ju rafet ju sëriñ bi def, ju siggal lislaam, siggal tariixa bi. Mooy bi mu demee Touba barki dem jaar sëñ Sidi Maxtaar, yal na Yàlla yokk leeram. Képp kuy tijaan, képp kuy jullit, rafetlu nga bis bi. Mu ànd ak bokkam yu baax yi, jëf jëfin wu rafet woowu. Ñu ngi koy ñaanal fanu gudd ak wér. Sëriñ bi, lii nekk ni ñi fi toog tey woy kese rek mënunoo lijjant bi indi fi làmp ki tib wala courant. Dafa am fu nu sës fu tax ñu man loolu. Fi nu sës mu fu tax man loolu nag mooy kër maam Seydi Hadji Malick. Ñuy jëf, góor gi defar ba ñu egsi fii ñu egsi. Ñu lay ñaanal yàgg say mag, sëriñ bi, yal na Yàlla guddal seen fan. Yow mi Yàlla bàyyi la ci sunu kanam lu yàgg. Ñu am mbégte nag ci mu yónni la ci ñun ñii, ci ñu bokk ak yow daara ji, di bokk ak yow wasifa wi, di bokk ak wax ci juróom. Nga jàppale taalibe yi ci seen daara, ci seen àlluwa, tudd doom yi, jullee néew yi ci jàkka yi. Yal na la Yàlla fay. Ñaan yi la sa mag yi ñaanal ak sopp gi la sopp, ñu boole ci ñun suñu cofeel, yal na ko Yàlla dëgëral. Am ku baax sëriñ bi, ku bokk ci askan wi, di marque déposée kër Seydi Hadji Malick. El Hadj Mansour Mbaye laa bëgg a wax. Tubaab yi bu nu créer benn marque, dafa am ci benn direction bu ñuy dem di ko fa déposer. Bu nu ko déposer, leen cay jublu mooy dañuy bañ keneen jël marque bi yóbbu ko. Mooy loolu moo tax ñu koy wax marque déposée. Moom mi marque déposée waa kër Seydi Hadji Malick. Ma jox ci ñaari tegtal rek, romb dem parce que dafay guddi. Kii toog sëriñ bi amul këru diine gu ne ci réew mi ku bëggul am ku mel nii. Dama sopp El Hadj Mansour ji ngay dégg ci këri diine yi, sopp kër gee tax ñu koy wax te yëgunu ko, ndax tàggat gi ñu ko tàggat ba dig ko tey jii lu mel nii, ko tàggat nga àllaaxira mu mel nii. Benn bis lañ ko booleeg mag ñi, yóbbu ko kër Paate xewe, jëflanteeg moom guddi. Sama bàyyi ma ko wax te maa fekk joo gis bakkan lay laaj. Mbay na mun ko mun soor, mun ko labay ko, mun ko bis booy génn ba ngay dugg koy dàq. Dëgg la, waxi wàll yu nag boo ko gëmee piir ci kii nga koy xame moom mii. Boo demee béréb bu mu dem ñu jox ko parole, am na ku ko tàggat lu jiitu loolu ginnaaw ndeyam ak baayam. Kooku nag waa kër Alaaji Malick gii la, ñu ànd ak moom ci lépp. Recommandé ko Ndakaaru, ban koy recommandé Ndakaaru xamu fa moom, jox ko mel ni Lamine Gueye ni ko àndal ak moom, mu ni mugg nii rek toog, mi ngi ak secret yoo xam du ko wax mukk, te yar fii a tax mu mën koo denc. Waa kër Alaaji Malick bu nu yëbbee ci yow sa secret du génn. Mu am wërsëgam. Di ko jëmale ci askan wi, bokkam yu baax yi toog, ñu bokk li nu bokk deret. Te soow mën naa ëppante bari, mais mën na ëppante weex. Mat délégation lu mat 10 ñoo fekk fa mu toog këram, ni ko yow la nu bëgg nga nekk suñu parrain. Dekkal ñaar kóllëre mag ñi bu njëkk ak mbaaxam moom mii. Joolooli nag sëriñ bi la ko yëngal yëglewu na. Joolooli la ko yëngal yëglewu na. Mu def lu baax. Waxuma la sax xaalis bi, Parce que la mu leen jox, ñii bu nu demee ci ñeenti jox leen ko, waaye joxe nu waa dàq lan leen jox. Teg te ñaari baat. Bu njëkk bi, fi ngeen ma ko joxe ak li tax ngeen jox ma ko. Góor gi Amadou Mbaye Maodo fii la nekk, Baye Moussa Ale nekk fii ak Baye Daaw Góor. Maam Seydi Hadj Malick dëkkal leen, ñu góorgóorlu ñoom ba bu jógoon sëge bu leen yóbbul seen kër duñ dem. Mu wax lu baax def ci. Bis bi jot, mu mënoon a am ngant yabal njabootam teg ko kon mu doy. Chopard a ngi nii toog ànd ak ku Amadou Mbaye Maodo jur baayam, yemu ci. Mu woo mat borom tànk yu mit yi yor bant ànd ak ñu jigéen ñi ñëw toog. Am na ñoo xam ne boo ànd ak ñoom jëm ci bërëb fa nga jëm ñoom nar la. Bu dee loolu passé nag, mu def ci mbokk gi teraanga ju tax ku nekk war na ko mën a yéene bis. Ma jàll ci doomu wàll yu waxuma ko nag, mag ñee ko wax. Góor gi Ilimaan Saaxo mu jur góor su baax yi toog, moom it ci marque déposée kër Seydi Hadj Malick la bokk. Boo déggee mimi rek, boo ko déggee ñii ngay xalaat, foo ko déggee rek ñii rek ngay xalaat. Muy ku baax. Wàllu yu gi nag, Sëriñ Maodo Si moo nett li ko sëñ Abdou Aziz Al Amin wax ci mujjug dundam ci lalam. Mu ne ko man daal bii gis naa mag ñépp ñëw, ki mu mujjee gis mooy góor gi Ilimaan Sakho. Kon wàllu yu la. Mu baax lool di ànd ak ñoom fu ne, jël wërsëgam di leen ko jox. Li dàq nag mooy am yërmande ci ñoom sëriñ bi, ba pare di ànd ak ñoom di leen gàgganti ak a gekk ak a war-waral ak a karkarar ba nu jaar ci yoonu baax ba egg si fii. Ñu koy gërëm bu baax, di ko sant, di sant Habib, di sant soxna Ayda. Daaw góor wax na ko léegi, ndey daara la. Sëriñ bi wax sa mbaaxu njaboot day tax boroom kër kontaan, looloo tax ñu la koy biral. Ñii nag sëriñ bi doxu bokk. Man de sama àlluwa soriwul, mais dégg naa ñu ni ñaar ñi yàllay laaj bu ëllëgee, bokk ak couleur ci la bokk. Ñu baax ñii seeti ku nu bokkal, daaw góor wala Moussa Ale, dem ba Sugeer, dem ba Kajoor, ku ne ñoom ñii yóbbu fa seeni tànk wala ne la kaay ñu tagg Seydina ma delloo njukkal waa kër maam Alaaji Maalik. Ñoom ñii loolu la ñu def, ànd ak seen jigéen ñi ak seen soxna yi. Te sama tante Ndeye Yacine daan naa ma wax Abdou, ma ne ko labay mënuma kër taalibe neexul, kër taalibe it yombul, kër taalibe yombul, kër taalibe neexul. Te ñii ko def ànd ak ñoom muñal leen ba nëga ni jar na noo sant, ñaanal leen njaboot gi am, yàlla na ci Yàlla def barke. Ñuy gërëm Ndeye Saly Diop, ministre de la femme, ci taxawaayam ak ci jàppaleem. Moom nag war na ko, ndax daayira Ndakaaru ya bàyyamoon ca la bokkoon. Ñuy gërëm le premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne, di gërëm le directeur de la poste, di gërëm kenn koo xam ni sa rakk la, sa xarit la, muy Abdou Aziz Kébé, délégué général pèlerinage à la Mecque, muy sac bi ñu joxe cër kër maam El Hadj Malick, moom lañ jox Makka. Moo tax Abdou Aziz Kébé yore ko, muy ku baax, am teraanga, yëkkati ko indi ko ci biir nit ñi, jox ko ni leen ñoo bokk daara ji. Daara nag sëriñ, xam-xam lan ci den séentu ak yar ak yiw ak teraanga. Bu ca génnu rek, bu ca génnee rek am lu sooxe. Moo tax ñi ci jaar ñépp Foogoon ni daara mun la génne élite, daara génne na élite, teg leen ko. Élite bi daara génne nag, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum mooy illustration bi. Ma dagg foofu, ñu dugg ci biir ngërëm li parce que guddi na. Tudd naa léegi waa Kër Paate Xewe, 20 ak daayira ak juróom yu ko ci gox boobu yëpp ñëw nañu indi seen teraanga. Waa kër maam Abdou Boli Fall te Bintu Fall nekk ca bopp ñëw nañu. Soxna Fat Si Habib, soxna yaa Safi Habib, soxna Fat Si bu soxna Lalla ak sëñ Abdou Aziz Al Amin. Ñu ni xaleel te du xaleel ndax jëful jëful xaleel, ànd ak ay nit yu bari indi teraanga indil ñi nga xam ne ñoo ay bokkam. Abu Fall ak Moussa Mbay jóge Italie ñëwal ñi nga xam ni buñ demee Italie seen teraanga ju denc ci ñoom. Coordination Tidiane ñi ngi fi, waaye sëriñ bi ma gërëm kenn ku baax ku mën a def ci taalibe yi, ku leen mën a jàppale, mooy Cheikh Tidiane Seck. Baax ci jumaa yi, baax ci taalibe yi. Bariwul lu taalibe fanaan ni dépense 7 fan, bariwul. Waaye heure bu ñu tasee ak moom rek mën na noo toog ci jàkka ji wasifa wasi bu baax, ànd ci julli gi julli gu mat, ndax gis Cheikh Tidiane Seck. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di gërëm Famara bu baax. Géwël yi nag, sama mbokk yi, bu ñu ñëwee ci daara bu yàggee dañuy def yëfi géwël. Waaw, mënunoo bañ a def yëfi géwël, mooy déngoo bi ñuy déngoo, wala ñu ni noppi leen ñetti yoon te kenn du noppi. Damaa wax léegi kenn togguma ci ginnaaw ni ma Famara ubbi buntu bi. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Ak met Pape Sambare Diop di ku baax, ràññee nan ko ci géewu kër gi saa su nekk, ku miin njël jàkka ji di ko fay fekk. Mu ànd ak soxnaam Adja Collé Ardo ñëw ci bis bi. Ñu ngi lay seedeel sëriñ bi taxawaayu Pape Sambare ak yiwam ak njariñam ci biir kër gi. Ma jeexal ci waa Mbilor te Lamine Diop, Lamine Mbodj ànd ak ñoom nekk chef de délégation. Sëriñ bi lii leen ma yóbbante woon. Waa kër Pape Paté Mbay ca Ndar, waa kër Baye Alaaji Mbay ak waa Paate Mbay ñëw nañu, ñu maa leen fi taxawal. Safetul Axyaar bu Ndar, waaw, daayira Ahmadiya, ñooñu ñoom bu ñu ñëwee dañ leen di lim. Sëriñ bi maa ngi joxe kàddu gi. Olof dan ni ronoy gën a garab gi gën a metti yéeg, ndax la mu féete kaw te amoo fo la nga am. Ñoom ñu teg ci ni kuy yéeg ron ki ko abal kàndaama bañ ko. Kàndaama mooy li ngay takk ci ndig li di ko yéeg. Àddina bi kat mooy ron ci ñun géwël yi. Kàndaama gi nag Seydi Hadj Malick mi tëdd fee nu ko jox. Ngeen baal ma ko, wasalaam.
Sama doomu baay, sama doomu ndey, Sidi Aboubacar Ibnu Alhaji Abdoul Aziz, di ko ziar bu baax, ak kii ma dendal di Alhaji Tafsir Sakho Karim Gaye, ancien ministre di officier bu rëy, moo toog nii ci wetu Tafsir Sakho ak waa daayira Ahmadiya ak ñi fi teew yépp. Di nuyu sama jigéen, sama doomu ndey jóge fi léegi, soxna Ayda Si, Bintu Alhaji Abdoul Aziz, di jabaru sama doomu turandoo Sidi Boubacar, xalif général Tijani yi. Sidi Boubacar, su ma toogee ba yore micro fii ci gàmm gu mel nii di sama gàmmu, il faut que sama xel dem ci général Cheikh Ahmed Tidiane bi tëdd fii di Seydi Abdoul Aziz Al Amin. Papa An Barham Diop mooy taalibe Alhaji Ibrahima Niass, di doomam. Waa Maroc délégué ko fii yëpp à travers l'Afrique, muy seen porte-parole ca Mohamed VI. Sidi Boubacar, ma dem Kaolack jaale ji taawu Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass. Barham ni ma sama kër ngay añe, ma ànd ak Barham. Sidi Boubacar, nu añ ba añ ba pare, mu ne ma: Mansour Mbaye, xam nga général Cheikh Ahmed Tidiane? Ma ne ko déedéet, mooy kan? Mun ma xamuloo ko? Ma ne ko déedéet. Mun ma ak la jegeñ. Ma ne ko jegeñ na ma lool. Mu ne ma waaw, du général sax, maréchal la. Ma ne ko mooy kan? Mun ma mooy Seydi Abdou Al Amin. Yal na Yàlla yokk leeram. Sama sëriñ ba, sama xarit ba, sama soppe la. Waaye xale yi, lii ngeen gis du tey la ma sa xew nag. Ala tafsir, shérif bi fi njëkk ñëw mu ngi tudd Cheikh Taïb. Benn lettre rek la bind Sénégal yépp ak Afrique. Ku mu ko bind? Sëñ Babacar Sy, xalif Cheikh Seydi Alhaji Malick, danaa ñëw Sénégal. Ñu dalal ko kër ku ñuy wax Assane Niang. Sidi Boubacar, sa baay bu baax ba, sa turandoo Sidi Boubacar mi toog ci xilaafa gi 22 ba 57, teeru ko ànd ak kan? Inspecteur tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ba, cheikhul xawmi di Alaaji Mansour sa baay. Maodo Fall, xam nga ku taxaw ci bunt ba di leen teeru? Alhaji Pedro Diop, Alhaji Thierno Seydou Nourou, Alhaji Abdou Aziz, Alhaji Habib. Loolu kenn amu ko kur ko Cheikh Sidi Alhaji Malick. Sidi Aboubacar sa den ak Sidna Amsa, wallahi du tey lii la ma sa am de, waaye couleur na nag bis bi nag. Ku fi jóge ni waaw, gàmmu kër Moussa Lee, kër daaw góor na mu mel, nga ne ah, Sidi Aboubacar Ibnu Alhaji Abdoul Aziz de nga toog. Ñu ni ca wetam, ñu ne ah, Chérif Amsa di sut Cheikh Ahmed Tidiane. Ca wetam nun la Alhaji Ilman Sakho ma nga toog ak Alhaji Ibrahima Sakho. Sidi Boubacar, du ma guddal, di la yóbbante rek nuyoo ci sama doomu turandoo Sidi Boubacar Ibnu Alhaji Mansour. Kii toog, wallahi sëñ Abdou Aziz Al Amin nee na ma boo bëggee gis ku am yar, am teggin, am xam-xam, taxaw ca la baayam taxawoon, Alaaji Abdoul Aziz, di roy maamam Cheikh Seydi Alhaji Malick, bu ko seet fenn mooy Sidi Boubacar Ibnu Alhaji Abdoul Aziz. Di la nuyu si, du ma guddal, waaye réew mii nuy wax Sénégal, benn archive nationale rek moo fi am. Ci archive nationale tubaab noo ko daan wax. Papa An, yaa ngi dégg Sidi Boubacar, archive nationale tubaab a ko wax ca Napoléon, ca général de Gaulle, ba ci ñoom Vincent Auriol di tubaab, ay français, ay président de la République.
Waaye archive nationale à travers le Sénégal ak Afrique, kenn rek moo ko fi am di nit ku ñuul, muy kan? Muy sa baay Alhaji Abdoul Aziz. Saa yu réew mi jàqee, président de la République jàq, Sénégal jàq, ñu ne nan wuti archive nationale. Lu ñuy wuti? Lu Alhaji Abdoul Aziz waxoon ci bés ba. Sidi Boubacar, du ma guddal. Sa turandoo moo yónni góor gi Ablaye Ndiaye, moo sosoon ci moom ca Ndakaaru, ni ko demal wool ma Alhaji Abdoul Aziz. Bu julee fajar rek, fexeel balay was fa sax nga indil ma ko. Góor gi Ablaye Ndiaye daw sa turandoo Sidi Boubacar ci rue Thiers 99. Alaaji Abdou julli ba pare, mu jàpp ci loxoom ni ko sëñ Babacar ne yow rek lay nekk. Booba oto bariwul, nu dugg voiture ku di wax Omar Ba moom moom voiture ñaari fas ya, nu daal di ko woo mu yóbbu leen. Sëñ Babacar jàpp ci loxoom, tëj ñee ba, ni ko dama am bànneex bu rëy ca du ma ko wax kenn ku dul yow. Mu ni ko ah si Malick, man tiitoon naa solo ma sax daal. Mu ni ko biig maag Cheikh Ahmed Tidiane fanaan, waxuma ko kenn ku dul yow. Sidi Boubacar, sa baay Alaaji Abdoulaye Si jógee Ndar ñëw fii, fekk Sidi Boubacar, fekk see astukan toog ak sa papa Aman May. Mu nuyu sa turandoo ba pare di dem. Sa baay sa turandoo ni Aman May dama bëgg Alaaji Abdoulaye Si. Mu ne ko ah waaw, yàgg nga ko wax ne. Mu ne ko dafa nuru lool Cheikh Seydi Alhaji Malick ci lépp.
Nii nga mel matula yéem. Ku man ba noppi dootu jéem, ku wàcc ñey xeeb na gëléem, ku am fasaaxa yëpp ku dër. Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick, naw naa ko ngir ni mu mel baax, bu doon weesu baax saa waaje jël na fa. Hadji Abdoulaye Sy Malick, comme ni nga am mbaa mu xam ni nga xam, du man lii nga man ndax du doonuk mayam. Ragal Yàlla gaata su dee waare fii da baax mu laay. Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick nga fab ca fel yeneen far ko naan ba mandi ca leeram ya dootu gëlëm. Ku jóg jëm ci Yàlla def àndandoo, kii du dox di si booru, du jaay ngorom, du goddee, du jànnee, du boddee, dafay yërëm ndaw, teral mag, saral ab xolam. Amul naar mbaa pël, séeréer mbaa wolof, ku ñëw Abdou fab teg ca kaw jox cëram. Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick, yaa rafet li nga jëf, yaa boole lislaam bi léppi benn, ngay xalifa murid yi, xaadir yi, Baay Laay, waa ji ñëw mu teral, teg ca kaw jox cëram. Waji laay karim, yaa war di ab xalifa, gàcce ngaalaama daagul doom yaay sa feeto Tuuba ak Tiwaawan booloo dar la nga dim xalifa.
Xalifa, yow dong la nu yaakaar, lii ndongo yee ko wax.
Ñëpp ni nii Cheikh Hadji Abdoulaye Sy Malick.
Jërëjëf.
Dal yonen bi yaa ko sol, tariqa cheikh bi yaa ko safal sap, sunu gaal gi yaa ko kal, ndekon mu suux, ñépp a ko xam. Abdou Aziz daa lab ci mbaax, moo tax mu def ñépp rifaaq, mënul lu ñaaw, xamul si xaaq, ku mel ni moom yomb laam.
Déedéet.
Amul ñangeen, amul si yéen, nga bokk Waalo mbaa feneen, ngay sëtu yonen mbaa bu Cheikh Abdoul Aziz, ku jub la xam.
Naalal wilaayata wa saadata. وتقى بأمانة وعدالة الأبرار.
Doy na.
Jërëjëf Abdoul Aziz. Ah, Sidi Boubacar, fii rek laa yem.
Ñu wàññi.
Ndax ñëpp
Allah. Allah, Allah.
Yaag sama mbokk mu baax mii
Allah, Allah.
la nit ñi di déglu, di la yóbbante rek ci Sidi Boubacar Ibnu Alaaji Mansour.
Ñu wàññi coow li.
Sama nuyoo ak sama ziar, di la yóbbante yi si Malick, ci soxna Ayda Si ak rakam, ba ca soxna Umu Xayri ma ca Dakar.
Wàññi leen coow li tuuti waay.
Sama nuyoo ak sama ziar, di la ñaanal Yàlla may la gudd fan, di la ñaanal Yàlla may la wér. Ku dégg sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak na mu meloon, yal na la dégg ci daraje Cheikh Sidi Ahmed Tijani. Di la yëgal ni nag sama mbokk yi di Alhaji Mansour Mbaye moomu di xalifa sama baay Musaale ak daaw góor ak i rakkam ak Abdoul Aziz sama xarit, cër bii nu ma jox ni ma mbir mi yow la nu ko tudde, kontaan naa ci lool. Moo tax ma ànd ak sama njaboot yépp, ànd ak sa soxna Ajaratu Dégén ak njaboot gi yépp, Amadou Babacar jiite leen, ndax cër moom, cër bu ma mës a am bii moo ma ko dàqal te lépp lu ma mel gannaaw Yàlla ak yonant ba ak waajur ya, du kenn ku dul sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak sa baay El Hadji Mansour. Yeesal sama mbokk ci yow la sa baay El Hadji Abdoul Aziz waxoon ba mu jullee Tabaski ba pare, jàpp sama loxo, jàpp loxo Sidi Aboubacar, ni yéen ñaar ñii de, Alaaji Malick dafa bari doole rek, waaye am na leneen lu leen boole lu dul Cheikh Seydi El Hadji Malick. Yow itam Cheikh Seydi El Hadji Malick dafa bari doole rek, waaye am na leneen lu ma booleeg yow ci sama parti lay ak yow ak Sidi Aboubacar. Jërëjëf si, jërëjëf si, ñii amuñu ku dul yow. Waa kër Moussale, waa kër Daagóor, ku nu am sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak sunu maam moo Masamba Jéeri. Di gërëm sama jarbaat, sama xarit, sama soppe, suma yaakaar Yàlla bu mu tas ci moom, di Abdoul Aziz maam Faama. Jërëjëf si, jërëjëf si, jërëjëf si.
الصبح بدا من طلعته والليل دجا من وفرته، فاق رسلا فضلا وعلا، هدى سبلا لدلالته.
نبي فمحمدنا هو سيدنا، ورئيس لنا لإجابته.
نبي فاق رسلا
فضلا وعلا،
هدى سبلا
لدلالته.
نبي كنز الكرم مولى نعمي، هادي الأمم لشريعته.
فمحمدنا هو سيدنا، رئيس لنا لإجابته.
نبي كنز الكرم
مولانا،
كنز الكرم
مولانا،
يا رسول الله، كنز الكرم
مولانا،
يا رسول الله، كنز
يا حبيب الله مولانا.
محمد الأمين كنز الكرم،
محمد الأمين مولانا.
محمد لمن كنز الكرم.
محمد لمن مولانا.
محمد لمن كنز الكرم.
محمد لمن
Ku sopp Yonent, loxo yi ca kaw, كنز الكرم.
محمد لمن مولانا.
محمد لمن كنز الكرم.
محمد لمن مولانا.
يا رسول الله كنز الكرم.
رسول الله مولانا.
خير الأنبياء كنز الكرم.
Asalaamu aleykum, salaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu alayna wa aleykum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi sawi infaq wa ahabina lahum bi ihsanin ila yawmi alqiyama. Ila Abi Bakar.
Waaye nañu wàññi coow li tuuti nag, dañuy ñaan ñépp nag déglu li wajhillahi taala.
Seydi Aboubacar Sy, najlu Xaaji Abdoulaye Sy Dabakh Maliki, najlu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Sëriñ bi, ñu ngi laa nuyu bu baax, di la siyaara bu baax, di yëg it fi nu taxaw ne Seydi Hadji Malick moo toog. Seydi Hadji Malick nag bu toogee.
Na ko Yàlla fay ci wéttali gi ak jàppale gi. Keroog ba ngeen indee carte yi ca kër ga, fa ngeen ko fekk. Ku lu yow mi nag moo nga fa. Man nag dama xaw a jaaxle, dama defoon may parrain bi, mais ñaari parrain am. Alaaji Mansour Mbaye parrain, man parrain. Pourquoi pas? De mënunoo bokk parrain, na doon parrain, ma doon parrain mu loolu. Alaaji Mansour mooy parrain d'honneur. Soxna Ayda Si mooy marraine di sama sëriñ, man maay parrain. Alaaji Mansour Mbaye mii na ut place, bu leen ko jox sama place. Wax naa leen ko léegi nag, bu mu amati. Moom noo bokk lépp. Maag sooro benn mbuba la, benn piis la. Foo wëlbati moom la, boo dëppee moom la, boo jaaxanelee moom la. Nuyu bu baax a baax nag bokk yi. Xaas Mansour al Khalifa, ñu ngi laa nuyu. Gaa yi utal nañ la mbubu mu rëy, kaala la teg la ci kaw pour nga sori xaalis bi, pour xalifa bi bañ a jege koppar yi. Tooñ naa ko léegi ba yeneen xalifa bi mooy sunu xalifa nun ñëpp, waaye comme mooy waññakati koppar yi bu nuy gàmmu ji, te tey waru la wañña koppar, gaa yi aj ko ci kaw. Yal na nga yàgg jiite jaboor gi, yàgg togg topp ci kaw. Sëñ Babacar Sy alxalifa, léeg-léeg bu wayi neexee ba Mansour tàngat, dafa naan waxal Mansour mooy xalifa, xalifa du def nii muy. Waaye ndeysaan bu ne waaye man dama ruus Mansour, mu dafa naan dama ko ruus, man de man dama ko ragal. Booba yóbbante ci moom ne du ma àgg fa. Tabaarakallaahu, gërëm leen, sant leen. Yàllaa nu boole te tàmbaleewul ci nun, dan ko fi fekk. Boroom xel nag lu mu doon, lu mu doon, lu mu doon te xam luy ndono, mu wiri fe ndono la, gisu ci loruk àddina ak àllaaxira, ndax yokku daf koy fonk. Sëñ Babacar waaje ne lu nit bari la bari la ay yëf ba ñu di ko limal naan aka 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 ba ca gën mooy ku ragal Yàlla ngi aka ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag ci xol la ne, waaye jëfa kay cëre kay manifesté ba ñu xam ko. Ragal Yàlla ci xol la ne, waaye cër ya ñooy manifesté ragal Yàlla ga ba bët man caa tege. Mooy nangoo def lu baax te di ko wax, nangoo jaamu Yàlla, nangoo saraxe, jub te doo jubal, doo jubadi, doo yàq te lu yàqu nga defar, fexe ba xeex sa bakken, sa làmmiñ nga téye ko, téye sa bët ak say tànk, yow sa xol. Kooku boo ko fa àggee, wa isa alatil idayatu xalban, luy xew nasitat al ahdaaw lil ibad. Bokk ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax. Maa nga yéen du kër ngunt sëriñ bi, maa nga woon ca sa bokk ya, ca mag ña, ca kokki laa tourné léegi, boobu guddi gi sori na. Ak si maa ngi war a defi conférence ëllëg ca Ngapparu bu soobee Yàlla. Dimanche nu nga jëm kel bu soobee Yàlla, te maa ngi bëgg a màgget bu soobee Yàlla. Def naa ko sax maag sóoro booba tey nu ngi ma ne ko sóoro booy génn yóbbaale ba, parce que mënatuma toog, mënatuma taxaw. Ma bëgg nag sama doom ju baax ji di Alhaji Pap Aan, mook Alhaji Idrissa Diop ak Souleymane Ba, sama njaboot googu Yàlla dogal ci ñoom li mu dogal ci ñoom, te yal na ko Yàlla yokk te saxal ko, te mooy bàyyi xel yi nit ñi ci seeni nopp ak seen làmmiñ la ñuy wax. Yal na ko Yàlla barkeel te di jariñoo ko, ndax wax lu mu bari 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 bari, la ca gën mooy li jaami Yàlla yi mën a jariñoo. Daaw jéeg daaw gàmmu leen, daaw jéeg moom ma fekk États-Unis, fi la sëñ Babacar Sy fanaan, ñu jox ko guddi gi, moo ko doxal keroog ba mu jeex. Sama teew nag Du ko xañ cëram moom. Sama teew ren du la xañ sa cëru daaw yow. Damay def la xewoon mooy jox la micro bi nga gàmmu gàmmu gi ci ndigalu sëñ Babacar Male. Dinañu la wax ban heure ngay arrêté pour sëriñ bi jël kaddu, mën a ñaanal njaboot gi, sant leen, gërëm leen ba déwénati. Fa tabaarakallaahu, fokk wuutunte am, wuutunte fokk mu am, fokkit nu d'accord ci ne tante yi du jeex, tante yi du jeex, firikati gàmmu yi du jeex, woykat yi du jeex. Koo fi gis rek am na ko mu wuutu ca la mu nekkoon. Da ngay teel a préparé nangu ko la wuutu ba bu ëllëgee. Ok. Tabarakallah. Serif, ana Moustapha, sama waa ji, Seydi Ahmed, ana njaboot gi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Alaaji Mansour, wax nga léegi Papa Sambare bi Diop, sama jarbaat la wala sama doom la wala sama xarit, lu ne la ci man kii. Nijaayam Alxaaji Wal Joojo Njaay moo ko yar, bokk ak ndeyam ndey ak baay. Nattu dab ko nag, nattu politique dab nijaayam. Waaw, fekk mu ngi cim njàng moom. Am na ku ñuy wax capitaine Mao Diouf, bi xew-xew yooyu xew booba jamono, moo yor gendarmerie Colobane, di mbokkum nijaayam. Soxna sa mu doon denc muy àggali yaram moom sama soxna la, am naa ca njaboot. Doom bu ñu wax Ibu, Alaaji Ibu Saxo ki ma ko tuddee, ndeyam moo àggali yaru kii. Nu jaxasoo lool, mu baax lool, waaye mu bëgg sëñ Babacar mi nag lool. Léeg-léeg ma juux bureau ngir ay yëf, waaye benn photo laa fa gis, muy photo sëñ Babacar mi. Ma xam ne kon kii ku rëy ngi ci moom, ku mu fonk ngi, ku mu teg ca kaw a ngi. Yal na Yàlla fay ko daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu ñëpp nag, nuyu bokki dawaayir yi, ndax ku ñu fi tudd rek maag yéen a fay ànd, daayira yëpp noo fay àndee dem fa tabaarakalla. Waaye fee nañ leen bor, ñëpp wuyu si nañ la sëñ Babacar Sy waxoon, def nañu ko noonu na ñëpp a ñëw, ñëpp a ñëw nañu. Ñi ñëw yal na ñëw ak jàmm ak seeg jàmm, fekk fi jàmm, toog fi ci jàmm, jóge fi ci jàmm, bàyyi nu fi ci jàmm, ak gàtte jàmm, fekk fa jàmm ju ëpp dañ fi bàyyi woon, bàyyi noog jàmm ju ëpp dañ fi fekk, te mu sax nag, te mu sax te yàgg lool Moustapha, te mu sax te yàgg lool. Kële du Cheikh Tidiane, yeeli maam yi jotaguma ci sa ngénte la. Waaw, fa tabarakallah.
Xaar, xaar. Ablaye, ana jot.
Yeeli maam yi. Yàlla na dund te barke. Yàlla na nga fekk njëriñ ñu fekk. Bismillahi rahmaani rahim.
منار الدين أعلى رفعة، إنارتها عمت عموم محمد. Allah, Allah. Waaye ku sopp Seydil Hadji Malick defal ni ñu màggal ko. Waliyun manaar diini a'la rifa'atan, inaratu amat umuma Muhammadi. Waaye ku sopp Seydil Hadji Malick defal ni ñu màggal ko. Fa saarat lahu alxukaamu abnaa nashalin يعاملهم دهرا بحسن اكتماله. تصرف مولانا الإمام كما يرى بمستويات ذي رمد قاله. فللروح نور ما وللنفس عدة وللقلب حب في سنا من جماله وللجسم من كل الأعداء طيباته ويجعل مهن الرزق دون حلاله. بذاك عما فرضا وصانا موتنا وأبعد كل منهما عن دلاله. Kon ومن لي. Ku def nii Yàlla nga gis ak Seydil Hadji Malick. بأستاذ يربي مريده بلا خلوة بل همة مثل أحمد. ومن لي بإخراج الحقائق ناصعا. ومن لي بتدراس الكتاب ومسنده. ومن لي ببذل الفقه والنحو منطق بيان معاني بديع بمسعد. ومن لي بورش بل جنيد والأشعر. ومن لي بأدب ودرب المؤدد. ومن لي بنجم في النجوم وموصل. Naan ko Seydil Hadji Malick yaa ma sol solan. Naan ko Seydil Hadji Malick yaa ma sol harodan. Naan ko njool faama yaa ma sol siiratal badri miqwade. Wa man li ne Maodo musta lekk yàpp, musta naanum soow. Ñu laaj ko lan moo tax, mu ni xaraamul, waaye nag bi wala gàtt bi laa xamul ndax mus naa ruur toolub jàmburam déet, àq ja di ko topp moo tax ma bàyyi ko fa. Moo tax suñ maam Abdou dani sëñ Abdul Aziz Al Amin bun musaane dem jag saaw dan fay yàgg lool. Sëñ Abdou ni ko lu tax? Mu ni ko samaam Seydil Hadji Malick da daan wax gerte gi bu leen koy bàcc di ko def ci saaku yi, di leen ko witt par benn doom di ko def ci saaku yi, ndax Maodo nee na gerte boo ko bàccee loo farlu farlu boo ko defee ci saaku bant wala xeer mën na ca àndaale. Seydil Hadji Malick ne bant boobu xeer bi buñ ko peese waale ba jaay ko fraude la, xajowul ak moom ci bàmmeel.
Mbokk yi, asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax ci sunu sang bu tedd bii toog, Sëriñ Babacar Sy. Sëriñ bi, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ziyaara, nu ngi lay ziyaara, di la ndokkeel bu baax a baax a baax, ñaanal la yal na Yàlla yokk la dëgër. Yow mii lañ fa taxawal. Maam, nu bëgg la lool, sopp la lool, fonk la lool, di la ñaanal fu nu toll, di ñaan Yàlla cër bi la yonent bi jox, tariixa bi jox la ko, Cheikh na Ahmad Tijani Cherif, waaye Cheikh Seydil Hadji Malick jox la ko. Ñun daal nu ngi ñaan Yàlla boobu cër, xam naa duñu ko am sax, waaye nu jege ko, waaye yëg nañu cër boobu ci yow. Ñaanal sa sëriñ ba Alxaaji Ibrahima Sakho, yal na Yàlla yokk leeram. Maam, bég naa de, Yàlla xam na ko. Tey daal micro bu ma mës a téye, bu tey bii moo ma ko dàqal. Maa ngi nuyu sama baay, sama xarit, sama soppe, di sunu baay Alxaaji Mansour Mbay mu baax mi, baay Alxaaji Mansour Mbay mu tedd mii, di ko ñaanal moom itam, yal na ko fi Yàlla gën a bàyyi mu yàgg fi lool te wér. Moom ñëpp ko bëgg, ñu baax ñëpp ko bëgg, ndax mbaax gi mu nekkee rek. Borom daal yi dafa wax ni wal birru yaxmuru kulla barin muxbitin, waaye wal xusnu yaxsha kulla xasnin sujjuti. Seydina Muhammad sa maam ni al birru xusnul xuluqi, mu ni mbaax mooy rafet jikko.
Moom nag loolu la ko Yàlla defal. Maa ngi nuyu kilifa yi ronu jotaay bi yëpp, sëñ Mouhamadul Habib Sakho, ñu ngi koy nuyu di ko ziar, nuyu xalifa bi Alxaaji Mouhamadul Mansour Mbaye. Ndijaay, nu ngi lay ñaanal jotaay bi, Yàlla nga ko yàgg a taxawee, Yàlla nga ko yàgg a teewee. Tey ñëpp bég nañu. Yal na Yàlla gën la fi bàyyi, nga yàgg fi lool ak njabootu Maam Moussa Ali Mbaye gépp. Moulay Abdul Aziz Mbaye, nu ngi lay nuyu, nuyu kilifa yi ronu jotaay bi yëpp, Hadj Malick Diop sunu xarit, ndijaay laaj daaw góor, Moulay Abdul Aziz Mbaye, nuyu sunu yaay Adja Dégén, soxna di si da baax mi fi bàyyi ko, ak njabootu Maam Moussa Ali Mbaye yi fi nekk yëpp, soppee Sidina Muhammad yi fi nekk yëpp. Yal na Yàlla yokk leen dëgëral ci darajey Sidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Njabootu Baay daaw góor, maam daaw, njabootu maam daaw góor, njabootu maam Moussa Ale, njabootu maam Amad Mbay Maodo, njabootu maam Paate Mbay, njabootu maam Ousmane Samb, njabootu maam Alaaji Mbay, njabootu Alaaji Mbay Donde, am na ñu sant Mbuub de, Nguuda, njabootu Nguuda Mbuub, jeex nañu. Ceex cey Seex Seydil Hadji Malick. Dama la waxoon daawaati jéeg ni la olofay wax ni bant daañu ko jubbanti ca ba mu tooyee. Ma ni la waaye Alaaji Malick moom jubbanti na bant ca ba mu woowee, ndax mag mu gàddu póon, sol caay ju gàtt, gàddu ndënd, karaw ga weex tàll ak bejjaaw, mag moomu nga fexe ba muy naasiril xaq bil xaq ci biir jàkka ji, bant ba wow na, waaye Alaaji Malick jubbanti na ko. Cheikh Seydil Hadji Malick, yal nañ ko Yàlla fayal. Diine ji ak fii ñu toll nag, l'islam baa ngay jooy ndax li ñu koy waxal te defu ko. Sunna tumuranke na, ndax foo dugg rek yëg lu ca bokkul. Waaye sa maam Cheikh Seydil Hadji Malick, sunnam googu mu téye woon moom Maodo, sunna gi tumuranke woon, Alaaji Malick téye ko, yëkkati ko ba Alxaaji Mouhamadul Mansour ne Imam Malik mi ron woon ron xabru Rasulullahi, daan jàngale mboolem branche xam-xam ya, Imam Malik moomu la ñu weccee Alaaji Malik mii rek, ndax moo toogoon ca ron Rasulullahi naan ki tëdd fii nee na wa buddila min malikin malikun bi jam'il fununi lati xad ulim. Mbokk yi, ndax it nag nga dem ba garage fekk fa oto bu paan, ngay jël say bagage aj, xam nga ni doo dem. Te góor gi ku ko laaj mbiitu ci moom di nga dem. Cheikh Seydil Hadji Malick, nit pour nga bëgg ko, il faut nga xam ko ba noppi. Waaye sa maam dafa fexe ba nu xàmmee Rasulullahi, waxuma xam ko de, waaye sa maam Maodo dafa fexe ba nu xàmmee Rasulullahi. Cheikh Seydil Hadji Malick dañu ko xàmmee, wax nañu nu bët ya mel, wax nañu gémmiñ ga nu gémmiñ nga toll. Hadji Malick wax nañu bëñ ya, wax nañu sacré Yàlla ba mel, wax nañu bopp ba na mu toll, wax nañu karaw be jaawee ñaata la. Gis nga koo dëkkal bis bu ne ngeen di fanaan, mënoo xam ñaata be jaaw la am. Waaye sa maam ne xam naa Rasulullah ñaata be jaaw la am, 20. Te 20 yi kat ba bi mu génnaat dina vérifier naa ko, 20 yi ëppul, manqué wul, 20. Isma ji abi shabami Alaaji Malick, waxuma la bi muy dund ma xam ni 20 la, waaye sama am nee na topp naa ko ba bi mu génnee àddina, 20 yi waa ëppul, wàññeekuwul, 20. Ba bi koy dee di dikkal moom Rasulullahi, Haaji Malik nee na ba jawee 20 la. Dafa fexe ba nu xàmmee Rasulullahi, xam nu bët ya mel, ba bu njool Makka rombe nga wax nga ni Mustafa ngi nii, ki nu ko xamal mooy sa maam. Booy liggéey dajeeg moom di nga tardé, boo ne ko jàpp loxo, sëgg si gi xool ko, sëggat si gi xool ko, sa waa ji jox la beneen couleur. Rasulullahi, nit pour nga bëgg ko, il faut nga xam ko ba noppi, xam jikkoom ja, xam yiwam nga, xam mbaaxam nga, nga xam ni xam bëri kersaam nga, ni xiig mooy jànq na mu amee kersa. Samaam nee na Mustafa ko ëpp kersa, donte kersa amatul, waaye yun ci Yàlla Muhammad ëpp ñëpp kersa. Jànq yu njëkk ya nañu amee woon kersa, waaye samaam nee na kii leen ëpp kersa mooy Rasulullahi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu yiw moomu, mu tedd moomu. Jamono bi nag yàqu, waaye sama waxoon nu démb ni li ko yàq mooy ki xamul te xamul ni xamul te xamul lañ ko ni xamoo. Sama am ne kooku lu yàq mooma.
Xamoon na jamono bii tey dina ñëw, kenn ku ne woote jëme ci sa bopp. Hajj Malik ni wa min ajabi al ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Waaye moom dundam Maodo, ñun nii ñuy dundee, Alaaji Malik daawul dundee noonu. Cheikh Seydil Hadji Malick këram da ko organisé woon. Sunu kër yi nii ñuy jaxasoog jigéen ñi, kër Alaaji Malick melul noonu. Sévère moom Maodo, am personnalité. Cheikh Seydil Hadji Malick mu dund Yàlla la xam-xam bay bari, dàq jàng ñi fi mën a jàng ñëpp, Yàlla gaa ko gën a bari. Cheikh Seydil Hadji Malick yàllam nga. Benn rek. Barakallah, barakallah, maa ngi ñëw. Xaaral ma firi loolu, xaaral ma firi loolu, naa ko firi ndax li nga ko wax, waaye maa ngi ñëw. Dégg nga laaj Mansour, xam nga loolay lan? Sëriñ bi sa wuy jur wal Xaji Mouhamadul Mansour, ñaanal xalifa bi sëriñ Babacar Ibnu Alhaji Mansour, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér lool ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp. Ruttan nufuusa li diinillaahi tarbiyatan. Alhaji Mansour, sa wuy jur ba nee na samam Seydil Hadji Malick, mu ni ko rutta, tàggat nga yow Maodo, an nufuusa, bakkan yi. Xam nga yëg-yëg yi ci bakkan lay bàyyi ko. An nafsu hiya masdarul ihsasat ay alxissiyi, waaye émission yi ci sentiment lay bàyyi ko. Al atifa hiya masdarul infialat, émission yi ci sentiment lay bàyyi ko. Yàlla indi xel teg. Al aqlu huwa markazu tamyiz. Bakkan nag mooy sànq doomu aadama. Alaaji Mansour xool Maodo ne ko rutta, tàggat nga yow Seydil Hadji Malick an nufuusa, bakkan yi. Ndax da nga tàggat bakkan yi li Malick yi jëme ci sa bopp? Ah, ndax yow Maodo da nga tàggat bakkan yi jëme ci sa bopp li Malick yi? Mu ni déedéet, li diinillaahi. Dafa tàggat bakkan yépp jëme ci diine Yàlla bi. Ina Iblis saay-saay ba soccu na, waxuma sax reemee muuñul. Iblisu mabtasamat minhul makayidu. Ay pexem sooy na, ay pexem sooy na moom Iblis saay-saay ba. Yal na Yàlla fayal góor googu.
ذاك ابن عثمان الكريم
Billahi.
المنتدى شيخ المشايخ منبع العرفان.
يا مجمع أبصار يا علم الهدى يا ترجمان العلم والقرآن.
شيخ تقي لا يظن بريبة على استقامة بلا مانع عين الشريعة والحقيقة يصل أديان سامي المقام وعمدة العلماء بل تاج العلماء كما اعتلى القمران هو ذل فضل وارق وطريق تكد لم يصادق من الحيران وخم المريد وهو سعد مريدي كم إلى عذابنا عبدان جازاك عن أمة المختار
خالقنا
يوم المجازات خيرا يا ابن عثمان.
فكم وهبت مئات، كم وهبت
وكم وهبت كرات سيد الحاج مالك هل وإن جلت مراتبهم إلا التلاميذ إلا ابن عثمان.
يا ابن فكم وهبت مئات، كم وهبت ألوفا، كم وهبت كرات يا ابن عثمان.
يا والد المنصور، يا خير مفزع.
Waa ana waa kër Seydi El Hadji Malick, def leen nii.
يا والد المنصور موضوع خير مفزع.
Abdou Aziz wuy labbayk.
Nee na nga wax ci awadta fi nafsi.
Awadta fi nafsi. Aha, awadta fi nafsi.
عودت في نفسي عادات. عودت في النفس عادات عرفت بها.
Waaw.
الحاج منصور نينا عودت في النفس عادات عرفت بها.
Lu ci topp? Sidqun.
صدق وزهد وإنصاف وتجديد.
Xam nga lu mu doon? Mooy ku féttéerlu woon, ku féttéerlu woon dem ba ñu ni mi ngi càmmoñ, mënatul dellu si ndax bakkanam ak ko yóbbee. Alaaji Maalik delloo si ko, Alaaji Maalik delloo si ko. Waaye bi mu ko dellu si moom Maodo, tàggat bakkanam, tarbiye ko, tazkiye ko, defal ko ñaar, te mooy at tazkiyatul axlaaqiya wa ruuxiya. Haaji Malik bi mu la delloosee
Radiyallahu anhu.
Bakkan yi mu delloosi moom Maodo mooy ñi féttéerlu woon. Awata bi nafsi
Aadatin.
Aadatin urifta biha. Nu mu ko def?
Sidqun.
Sidqun Wa zuhdun.
wa zuhdun. Wa insaafun wa tajdiid.
Ajajal. Sëriñ bi nee na naka la ñoo teqalee dëggu ak wax dëgg. Abdou moom ma wax ni ma Cheikh El Hadj Abdou ma daan wax ni ku baax ak def lu baax du benn. Yal na Yàlla fayal Maodo. Ah, Adja Ndeye Bousso bàyyi. At tazkiyatul axlaaqiya wa ruuxiya. Jërëjëf. Gis nga ruux li nga koy tudd mu gàtt noonu àddina la, ndax li ci nekk ci ay jagle moom ruux. Ruux li nga koy tudd mu gàtt noonu àddina la. Waaye ku sànku rek la la sànk mooy bakkan. Bakkan bu la yegum wa nafsu ka tifli. Xam nga boo sëy dafa wax ni bakkan dafa mel ni ki xale. Xale nag soo ko miinelee namp mu am 2 at na feraloo ko nga jëm boutique ba day topp sa ginnaaw di laaj ween. In tuhmilu shabba ala hubbi ridah. Boo ko miinelee mu màgg ci namp rek, waaye wa in taftimhu soo ko ferelee rek yéen fati mu fer. Mooy bakkan. Am na koo xam ne dafa topp bakkanam bañ tëj ko ci kaso bi.
Déet waay.
Ah, am na koo xam ne dafa topp bakkanam ba leer ga mu amoon lépp jeex tàkk. Am na koo xam ne bakkanam la topp ba lu ne mi ngi koy waxal Yàlla te Yàlla waxu ko, lu ne mi ngi koy waxal rasulullahi te yonent bi waxu ko. Am na koo xam ni àddinaa ko jaral lu ne, lu ne mu falsifié ko dugal ko ci diine ji te bakkanam la. Benn maga ma waxoon ni ma doom, sa ñàkk a wax dëgg ci mbooloo ñett la ko yóbbee. Mooy booy wax di séentu li nekk ci poosu nit ñi doo wax dëgg. Booy wax di darajaal ñi ngay waxal doo wax dëgg. Booy wax di darajaal sa bopp doo wax dëgg. Darajaal ñi ngay waxal nag bakkan la, darajaal sa bopp bakkan la.
Di séentu li nekk ci poosu nit ñi, bakkan la. Waaye Seex Seydil Hadji Malick defal la ñaar: at tazkiyatul axlaaqiya, mooy laabal sa jikko, wa ruuxiya, sellal sa ruux, sellal sa ruux, delloo si sa bakkan nag, def la ngay ko dëggu. Moom Seydil Hadji Malick def la ngay ko dëddu àdduna, waaye def la ngay ko sell, waaye yeesalaat la nag, indiwaat la ci cellu googu, ba laabal sa xol, ba laabal sa jikko, libéré ñu nag, nëbbu ñu boppam, wan ñu Yàlla, wan ñu Rasulullahi. Gis nga, nit boo ko bëggee libéré, da nga koy bàyyi boppam, bàyyi kook alalam, bàyyi kook mbokkam. Nit boo ko bàyyilul boppam, bàyyiloo ko alalam, bàyyiloo ko ay mbokkam, libéré too ko. Waaye sa maam Seex Seydil Hadji Malick daf noo libéré.
Lam yaxtu qattu qutan fi umri li hawa.
Papaan.
Moom Maodo.
Est-ce que dëddoom àdduna tax na mu bàyyi àdduna?
Dégg li.
Déedéet.
Dëddoom àdduna taxul mu bàyyi.
Taxul mu bàyyi àddina.
Ndax laysa xayrukum man taraka dunya li ajli al axira wala man taraka al axirata li ajli dunya, bal xayrukum man jamaa baynahuma, wabtaxi fi ma aataka Allahu daara wala tansa nasibaka min addunya.
axira Allahu akbar. Oho, Yàlla ne rikk waay, ak lu mën a xew saf mbay mooy cër bi nga am ci àddina. Yow nit, bul ko fàtte, te na nga rafetal jëme ci sa bopp comme ñun Yàlla ni ñu rafetalee jëme ci yow. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Sëriñ bi fàttali ñu ne Yàlla nee na wala tansa nasibaka mina dunya, mooy yow nit, cër bi nga am ci àddina bul ko fàtte. Waaye sama Maodo
radiyallahu anhu
bàyyi xelam nga Yàlla ak Rasulullahi taxul mu du mooyu àdduna, ndax la la yóbbu aljana fii nga koy liggéeyee, la la yóbbu safara it fii nga koy liggéeyee. Sina Usmaan daan daa moo waxoon ni huma mahallaani maa lil mar'i xayruhuma. Alxaji Ibrahima Sakho mu baax ma daana wax daa am kër gu bono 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 bono, lu bono fa am, ñu bono fay dem, yu bono fa ne, kër gu koy safara. Am kër gu baax a baax a baax a baax, lu baax a fa ne, yu baax a fa ne, ñu baax a fay dem, kër gu koy aljana. Usmaan ni huma, ñoom ñaar, mahallaani, ñaari wàccuwaay lañu, maa lil mar'i, ñeel as cem, xayruhuma, bu mu ci aljana wala safara. Kon xam nga lu xewa, faxtar li nafsika, tànnalal sa bopp ay daari taxtaaru aljana ak safara, boo ci bëgg a dem fii nga koy tànnee.
Tigi ndeysaan.
Si wal firdawsi loo koy looy wax? Waaw kay, bu la neexee nga tasxiir ko ne maalil ubaydi si wal firdawsi manzilatan. Foofa nag doo ni wa in hafaw, da nga naan wa in hafa hafatan fa rabbu xafaaru. Boo ne maalil abidi si wal firdawsi manzilatan, nga ni wa in hafaw hafatan fa rabbu xafaaru. Xar ma dugg ci xilaas bi nag, ñaari bayit ma jox sëriñ bi. Daa guddi ah. Adja Ndeye Pala Mbaye, jërëjëf. Dama bëgg firi ñaari bayit pour wax la dimension spirituelle bu Seex Sidil Hadji Malick.
Yonent Yàlla Muhammad.
Maam Maodo nee na wa muxayyarun yaxtaara nayla ubadatin li hawaani daarin hiya sirru muqaami. Njabootu Maam Musa ale yéen a tàntal Seyduna Muhammad Mustafa.
Saraxale ku way saraxle li.
Mustafa Muhammad mooy Ahmadun, mooy Amidun, mooy Mahmudun.
Billahi.
Tudd na maay.
Wa ana waa def leen nii.
Way nañ ko Asir, Woye ko Waaqibun, woye ko Taaha, woye ko Yaasin, way nañ ko Tayiru, woye ko Mutaharun.
Billahi.
Tudd na Tayibu, tudd na Sayidu, tudd Rasuulu, tudd Nabiyu.
Moom la.
Muhammad mooy xaymun, mooy jaamiun, mooy muxtafin muxafan, rasulul malaayimi, rasulu raxati, rasulu rahmati, kaamilun kililun mutasirun.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billahi.
Gaa ji def leen nii nu magal yent Yàlla Muhammad musammilun Abdalaay Abibalaay Shawiyulaay Najiyulaay Kalimulaay xaatimul anbiyaay xaatimu rusuli muhyin munkin musaakirun naasirun mansuurun nabiyu rahmati Nabiyu tawbati harisun alaykum maalaun saayirun sayyidun basirun wa mumasirun mooy nasirun munirun misbaahun la siraajun hudan maadiun matuun mujibun mujaabun afiyun afuwun karimun mukarramun mustafa mujtaba muntaqa umil muxtaar ajrul jabbaar isbullahi sayfullahi siratullahi xaysun xiyaasun adiyatullahi urwatul wusqa.
Moom la. Moom la. Billahi.
Kooku moom mooy Seydina Muhammadu Rasulillah.
Jërëjëf si naa li xat mada li anu sharwana xul yalabun fi xifdi askandari thani aqil xarami.
وقد مضى لي أنور شروان قل يا لب في حفظ الأنكدري ثاني أخي الحرم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
أبدا Yonent bi وقد مضى لي أنو شروان قل يا لب في حفظ الاسكندر ثاني أخي الحرم.
وصليا يا إلهي واجزيا
الحاج مالك
عنا محمدا المختار في القدم.
مصطفى ومن يقل فهو ذو القرنين قد غلطوا لسبقه مؤمنا بالله ذي القدم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
أولا عنا محمدنا المختار في القدم.
Yàlla nañu Yàlla fayal Maodo. Dama bëggoon a firi ñetti bayit yooyu, waaye xam ngeen guddi na. Waxat ma daali anu sharwaana xul yalabun fi xifzi askandari thani aqil xarami. Nga xool dimension spirituelle bu Seydil Hadji Malick, nga xam ne intellectuel yi ki leen ko gën a doon mooy Maodo. Wa man yaqul fa huwa zul qarnayni xad xalitu samam ne li sabqihi muminan billahi zil karami. Loolu ko wóoluwul li ngay wax doo waat. Ñu ne ko si, mu ni li anna zalika tilmisun li arsatata lisin wa fil kahfi baxthul awwalil karami. Coow daa am, problème am, borom xam-xam yépp jaawale. Haaji Malick mi anu Sarwaan mi dee ba am 42 ans, Seydina Muhammad dooru juddu, nga xam ni moom bi muy dee dafa nuur ci kéefër. Wa man yaqul waxat ma daa mooy bi njool Màkkay juddu, ca ñu laaj sa maam weeru rabiul awwal 12 fan, mën a tombeek janvier, mën a tombeek décembre mbaa novembre. Haaji Malick xam nanu ko. Li nu bëgg a xam ci weeru tubaab, kañ la njool Màkka juddu? Sa maam ne 20 avril la ko ca kaw. Min baada ishrina li ndeysaani jaa lana saadun wa fawzun wa gunmun gayru muxtanami. Naysaan mooy avril. Ca la sa maam ni bi njool Makka juddoo nag, waxaat ma daa, waxaat ma daa wëy na li anu sarwaana ñeel anu sarwaan, mooy bi mu génnee àddina. Kañ la dee? Bi mu deewee bi njool Makkay juddu, sama am ne 42 ans. Xul Yàlla bun yaa 10 la, lam 30 la, del ba 2 la, mu ni xul Yàlla bun. Waaye fi xifdi askandari, ci wottuk askandar athani, ñaareel ma aqil xarami kee aju nuur ci kéefër. Askandar athani moomu gars yi dañ ko jaawaleeg Zul Xarnayni, muy Alexandre le Grand. Moo doon déedéet, Alexandre le Grand moomu jullit la. Ku jaawaleeg Askandar athani moomu nga xam ne yéefar la, juum nga. Wa man yaqul, ku wax ni fa huwa Zul Xarnayni, kii ma la wax nii mooy Zul Xarnayni, xat xalitu, juum nañu, ndax li sabqihi muminan troisième siècle la ñëw. Li sabqihi muminan samaam waat ne billahi zil karami. Moo laa ji Malik Zul Xarnayni mii Mooy kan? Mu ni 25 at la dund. 15 ans la jël pouvoir bi, ràññee àdduna bi. Bi muy dee, dafa ni bu ma deewee, docteur yi gën a mag nañu jàpp sama jaag ba nu xam ne bu deewee ñëwee, bu dee dikkee, docteur mënu ci dara. Su ma deewee, sama jaag buñ ma ci tegee, nañu langal samay loxo. Ñu ne ko lu tax? Mënuñu xam ne indiwuma dara, yóbbuwuma dara. Sama alal tasaare leen ko ci mbedd mi. Lu tax? Ñu xam ne alal jii tax nit ñi gore di fii nga koy bàyyi. Moom Maodo ku jàngal kooku? Mu ni Aristoteles, mooy Aristote. Tubaab yi koy Aristote. Aristote, Platon moo ko jàngal. Platon xam-xamam mu ngi ko daan jëlee ci Socrate, daawul bind. Hajj Malik, Alxaaji Abdu sa way jur ba moo waxoon ne Platon moo mu ñëw troisième siècle amoon na ismullahil azam. Mu ne Hajj Malik ni li anna zalika wa anna zalika tilmizun moom Zul Xarnayni li Arsatalisin, mooy Aristote. Mi ngi tuddoon Ari. Su bindee livre ñu dolli ko benn mot, mu bind beneen livre ñu dolli ko beneen mot, ba muy Arsatalisin. Samam ni wa fil kahfi, boo demee ci suratul kahfi, baxsul awwali, ci gëstu bu njëkk ba, baxsul awwali karami, da nga fa fekk Yàlla wax Seydina Muhammad ni ko saay saay yu màkk départ nañu pour gàcceel la, pour laaj la mbirum Alexandre le Grand mu njëkk ma. Wa yasalunaka an zil xarnayni qul sa atlu alaykum minhu zikra.
ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه، ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Yal na Yàlla fay Seydi Hadj Malick, yal na Yàlla may fekke déwén, yal na Yàlla bàyyi leen fi si. Ñun yéen lañu yaakaar àddina ak alaxira, yéen lañu yaakaar àddina ak alaxira. Waaye sagal ngeen nu si, fu ñu leen tuddee gën a am sag, fu ñu toogee suñu xel dem ci yéen ngeen ñu gën a am sag. Coono bu ne yéen a ngi koy jànkoonteel ngir taalibe yi am sag. Yéenay Alaaji Malick, ndax sa maamay garab gi, waaye yéen njaboot gi yéenay car yi. Te garab nag car boo ca laal borom yëg ko. Nu ngi lay ñaanal yaag say rakk ak say mag, njabootu Seydil Hadji Malick gépp, yal na Yàlla yokku leen dëgëral. Ñaanal Sëriñ Babacar, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fi lool. Sëriñ Pape Malick, Sëriñ Sidi Ahmed Sy, sama sëriñ, Sëriñ Maodo Sy, Sëriñ Babacar Abdoul Aziz, yal na Yàlla bàyyi leen fi ngeen yàgg fi lool. Jot li ma xaalis boobu, jot li ma xaalis boobu ci Abdou Aziz, jot li ma ko. Yàgg fi lool te wér lool ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi maam Baye Mansour, maam Tafsir. Maa ngi jéggalu di nuyu Hadj Mara Fall, Oustaz Mouhamed Ndiaye, sama Tidiane Samb, Sëriñ Souleymane Ba, sama xarit, sama soppe, Hadj Malick Dieng mi nu àndal. Yal na Yàlla barkeel leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.